Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci sangub sang yi, Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, noo ngi ñaanal xalifatul aam li tarixatil muridiya, Sëriñ Muhammadul Muntaxa moom Cheikh Mamadul Basir, sama Boroom yàggal ko fi lool te mu am ak wér. Noonu lañ koy ñaanale xalifaab maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, Yàlla sama Boroom yàggal ko fi te mu ànd ak wér ba ni mu bëgg a liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall lépp mu àggale ko te nu ànd ko ak moom. Noo ngi sant mbokk yépp, di leen gërëm, di ñaan bis bi ñu yàgg koo taxawe, di ko ki ñu koy ñaanal, Yàlla sama Boroom yokk ay leeram te taas nu ci barkeem. Waaw, fii nag moom, ni ko sëñ Mor waxee rek, mbokk gi moom barki démb dañu koy wax ci sunu jataay bële de defal ko ci waxtaan. Ma am seede yu ma def ci moom yoo xamante daanaka xam naa ne sunu gise ci taxutoon mu bare, waaye li muy néew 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 moom kilifa gi ñuy ñaanal fii tey marqué woon na ma ci fan yi ma ko jot a gis ci àdduna. Mu doonan koo xamante ne ni mbokk yépp seede nañu ak baaxam ak taalibeem ak boro fonk diine, ni ma ko waxee keroog, fonk sëriñam ba, Sëriñ Seex si la diiwaan, fonk borom diiwaan trop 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 trop. Loolu nekk na loo xamante ne ni man sama waajur moo ma gën a na soññ ci ne ma ak mbokk des koy dox di ko wax. Nu dem nag ba toll ci jamono foo xamante ne ni loolu dafa xaw a raaf, ndax ngir jamono fii mu toll. Bis bii nag daaw bi nu tolloo ci waxtu wi, Yàlla dogal nu ubbi sunu groupe WhatsApp bi, Sëriñ Mor mi publier ko ci, fekk ma jàmp lool, waaye ma façon yéene rek ne buñ ca Yàlla yóbboo déwén ak jàmm, bu ma tombeek bis ba ma am ci ak liibar, bu soobee Yàlla dinaa ko teewe si. Yàlla dogal na ko nag ren, moo tax ma ren mooy sama première ñëw ci. Waaye noonu mu ko waxee, ndax noo bokk lépp, su ma sañan noo ca démb laa doon ñëwi ba suba incha Allah ma door fee bàyyi ko, nu bokk lépp taxawe ko. Waaye xam naa comme yoon yemut ci benn, sunu Borom dogal na ko ren, te fas naa yéene bu soobee Yàlla, bu nu ci Yàlla yóbbootee ak jàmm rek, nu teel koo waajal ba buñ ci ñëwee rek jéem ko nu bokk taxawe ko rek. Di ñaan Yàlla sama Borom mu defal nu teewe ko ay déwén yu bare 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 bare. Man nag maa ngi jéggulu ci kàddu yi, ndax ni ko sëñ bi waxee rek, wax daa xaw a jafe te daal. Kon xam naa maa ngi tëj foofu kàddu gi rek di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sant naa, gërëm.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.